Su ne muy Oustazul Kabir, Oustaz Mansour Fall. Ñu war a waxtaanee nag li nga xamante ni mooy téere maam Cheikh Seydil Hadji Malick bu siiw boobu ñuy woowee Taysiir. Yaa Oustaz, ñu nuyu la bu baax nag, ziar.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mouhamadou Mbuub, ñu ngi lay delloo nuyoo ngir gañe temps bi. Ñi nga nuyu ñëpp, ma war leen a nuyu. Wante bu ñu ko delloo ci masalam fiq, dafay wax ne mbooloo bu ñu àndee, su fekkee kenn nuyoo na ca, dafay yóbbaale géew ña ca des.
Macha Allah.
Mbooloo suñu toogee, bu leen nit nuyoo, su kenn fayee day yóbbaale ña ca des. Kon sa nuyoo jël naa sama nuyoo teg ci. Waaye nag di nuyu mboolem ñi nga xam ne dañu safoo Malikia TV, leeru Maodo, di topp télé bi, rawatina nag ci weeru koor gii nga xam ne soppe yi lañ, xarit yi lañ, ak fu ñu mën a nekk rek ci biir réew mi ak bitim réew. Mouhamadou Mbuub, ñu delloo la kàddu gi.
Jërëjëf. Tey ñu ngi war a waxtaanee téere maam Cheikh Seydi Hadj Malick bu siiw boobu nga xamante ni da ngay gis même guddi ajuma yi, daayira yëpp dañ koy jàng, muy Taysiir. Waaye balaa ñu ciy dugg nag, bëgg nañu xam kañ la ko bind.
Dëgg la, bala ñuy yegsi ci question bi, Mouhamadou Mbuub, benn laltaay bu gàtt rek wax nga ko ci sa biir ubbi. Moo di télé bi ci koor gi indi na ay émission yu bees yoo xam ne dafa bëgg mu gunge téléspectateur bu Malikia TV fu mu mën a nekk ci koor gi. Mooy li wolof yi wax dàqu koor, waaye ñoom bu ñu dàq koor nañu ko ci seen koor. Mag du woor ba ngoon nga di ko dàq.
Wallaahi.
Da nga koy xëcc mu ñëw. Ku ne xam na ne maam Cheikhul Hadju Malick radiallahu taala anhu ci ay mbindam, benn muy prose, mooy li ñuy wax nasra, wala mu doon woy, benn mu doon njàngale, wala muy conseiller, wala waare, wala orientation, wala jottuliku, muy tawassul.
Dëgg la.
Maam Alxaaji Mansour wax na ko, nee na fa yowman taraahu li tadrisihi wa yowman li waazin wa hadiyil umam. Nee na léeg-léeg da nga koy fekk muy jàngale, léeg-léeg nga fekk ko muy waare, léeg-léeg nga fekk ko muy conseiller nit ñi, léeg-léeg nga fekk ko mu di leen orienté. Moom daal ay mbindam ci yooyu la jëm. Bu ko defee nag, téere boobu nga laaj kañ lañ ko bind. Taysiir, tur wi Taysiir moo ci gën a siiw. Waaye Wasilatul Muna mooy aw turam. Dañ koy tudde ñaar yépp nag, waaye wolof xam nga nu mu gën a gàtte rek moom lay jël. Taysiir ak maam Xalifa ñoo maase. Maam Cheikh Hadji Malick radiallahu anhu mi ngi ko bind ci 1855. Ndax keroog bi mu bindee Taysiir ba yeggal ci njël muy fajar, bi ñu xëyee lañ ko indi lettre bu jógee Saint-Louis, ne ko maam Roqee yeweeku na, am na doom bu góor. Kooku mooy Serigne Babacar Sy radiallahu anhu. Kon Taysiir ñi ngi ko bind ci 1885, ndax mooy datu jantu fenku maam Xalifa ci asamaanu Ndar. Kon nag ci at moomu la ko maam Cheikhul Hadji Malick radiallahu taala anhu bind moom Taysiir.
Jërëjëf yaa oustaz. Waaye ñëpp a ngi koy jàng. Am na sax ñoo xamante ne ci daayira yi rek la ñu toog, xaw nañ ko mokkal. Waaye téere bi ci boppam lan lay wax?
Waaw, téere boobu comme niñ ko waxee léegi, tawassul la. Tawassul mooy nga bëgg dara, mooy bi ngay jël ngir dem ca. Loolu la ñuy tudde tawassul. Loolu moo tax ñu di ko tudde ci benn côté wasilatul muna. Mooy benn moyen la boo xam ne soo ko jàngee mu ànd ak yéene ju sell, ànd ak jàng ga am teggin ak laab ak ya ca aju, mébét mi nga bëgg bu dul bàkkaar boo xam ne moom ngay ñaan Yàlla mun na la ko defal.
Est-ce que
Kon téere bi daf ko bind dajale turu Yàlla yi nga xam ne moom la ñuy wax 99 tur ak juróom-ñeent.
Est-ce que
Wante ki toog ci kanam écran Malikia TV nga xam ne turu Yàlla yi ëpp na 99.
Dëgg la.
Ndax yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax na ci xadiis ne Yàlla maa ngi lay ñaan ci bépp tur boo xam ne xamal nga ko ku la jege, wala ab yonent, wala ku ñu yónni, wala nga jagoo ko yow kese. Turi Yàlla yépp amul kenn ku ko mën a xam ba ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Am na ci yoo xam ne Yàlla kese moom moo ko xam. Téere boobu nag nga xam ne Taysiir la, wasiila la, jumtuwaay la, mu jël tur yooyu nekk teg ko ci kanamam di ko jottali ko, di ñaan Yàlla yi nga xam ne rotal na ko ci téere bi mu defal ko ko ci barke tur yooyu, Mouhamadou Mbuub.
Macha Allah yaa oustaz, kon mën nañ wax Wasilatul muna fi nazmi asmaullahul husna.
Waaw, mi ngi noonu, mooy wasilatul muna, mooy mébét mi nga am, désir bi nga am, bëgg caa yegg. Dama jël 90 tur ak juróom-ñeent yu Yàlla yi.
Est-ce que
ñu permettre ma ma utiliser sens figuré, sens propre, pour def ko benn échelle, mun ci yéeg pour soxla si ma am ci àdduna ak àllaaxira yépp, Yàlla ruse ma tur yooyu pour fajal ma ko. Entre parenthèse, Mouhamadou Mbuug, yaa ki toog ci kanam écran Malikia TV leeru Maodo. Yàlla, jëmm ji, tur yi, melo yi, lépp lenn la.
Est-ce que Dëgg la.
Soo jëlee tur yi di ci jottaliku, mi ngi mel ni jëmm ji nga jël ak melo yi di ci jottaliku ñoom ñëpp.
Macha Allah.
Parce que du détaché wu, Yàlla nekkul lu composé wu. Nga xam ne da nga naan jëmm ji lii la. Ñun suñu jëmm yàpp la ak deret ak ay sidiit ak yax.
Dëgg la.
Suñu melo benn, dañuy xees wala ñu ñuul, wala ñu gudd wala ñu gàtt. Yàlla du loolu. Nga am ba pare ñu soog laa wutal tur. Yàlla aw turam ak amam ñoo amandoo te amul fu mu tàmbalee, mooy azal, amul fu mu yem, mooy abad.
Est-ce que
Donc kon tur yi, melo yi, jëmm ji, lépp lenn la. Kon bu maam Cheikhul Hadju Malik radiallahu anhu jëlee 90 tur yi ak juróom-ñeent di ci jottuliku ngir Yàlla fajal ko soxlas àdduna ak àllaaxira, mooy jëmm ji la jël ak tur yi ak melokaan yi yépp moom la boole, moom Cheikhul Hadju Malik radiallahu taala anhu.
Macha Allah. Macha Allah.
Téere boobu nag, maam Cheikhul Hadju Malik bi mu ñëwee, li mu njëkk a def mooy dafa sant Yàlla. Ndax wax nañu ne booy bind, li nga war a njëkk a def mooy sant Yàlla. Te sant Yàlla dafa bokk ci maqaama yi nga xam ne yu kowe yi la. Moo tax Yàlla sax dem na ba ne yéen nit ñi, na ngeen ma sant, mu utiliser impératif.
Dëgg la.
Na ngeen ma sant, ndax la in shakartum la azidannakum. Mu daal di sant Yàlla ci boppu téere bi. Yow mi toog ci kanam écran bi, loolu la njëkk a def. Yàlla moomu nga xam ne moo ko jàppandalal lépp fii ci àdduna ak fa ñu jëm, moo ko koy jàppandalal, mu sant ko.
Macha Allah.
Bi mu ko santee ba noppi nag, mu ñaan Yàlla mu jullil ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Xam nga loolu dafa rëy, mooy Yàlla jullil ma ci yonent bi, mooy salli. Impératif la. Ci grammaire dañ lay wax ne su fekkee ki joxe ndigal li moo fare suuf, mu jox ko koo xam ne moo ko fare kaw, kooku dañ koy tudde iltimaas. Moo tax nga naan s'il vous plaît, jox ma nangam. Moo tax nga naan jéggal ma, suñ mag ñi loolu la ñuy wax, jox ma nangam.
Dëgg la.
Jullig Yàlla ci yonent bi alayhi salaatu.